أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Suñu bindu tafsir mooy suuratul kaafiruun. Suuratul kaafiruun wala suuratul baraati min ashirk, aw saar la woo xam ni sama borom Yàlla mi ngi ciy wax: bismillahi arrahmani arrahim. Qul yaa ayyuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun wala antum caabiduuna maa acbud wala ana caabidun maa cabadtum wala antum caabiduuna maa acbud lakum diinukum waliya diin. Sadaqa allahu alazim. Saar la wuy wane set gu doomu aadama di set walis bépp jëf boo xamante ni bii yéeféer yi ñu ngi koy def. Saar la woo xam ne tamit dafay digal jullit bi pour lépp lu muy def diggam ak boromam subhaanahu wa taala da ko war a sellal. Yàlla ni: qul yaa ayyuhal kaafiruun, waxal yow yéeféer yi, waxal yow Muhammad, ne leen hee yéen yéeféer yi. Bu waxee loolu nag dafa làmbe képp ku yéeféer ci kaw suuf. Waaye bi muy wax wax ji ca waxtu wa muy wàcc, kuffaaru Quraysh ñoo ko taxoon di wax, xitaab bi muwajjahun ilayhim, ci ñoom lañ ko jëmale woon. Waxees na tamit ni réer gu ñu réeroon ñoom waa Quraysh, yéeféeri Quraysh dañoo woowoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour mu ñëw di jaamu seeni xéram am at, ñoom tamit ñu jaamu Yàlla am at. Sama borom Yàlla wàcce saar wi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko na set te dindee ko ci seen diine jooju ba mu set wecc. Laa abudu maa taabudun, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni laa abudu, du ma jaamu mukk, maa taabuduna, li ngeen di jaamu ci ay xéram ak yi ngeen di dendaleeg Yàlla. Wala antum, déet yéen, aabiduuna, di way jaamu, maa abudu, li may jaamu, te mooy Yàlla suñu borom nga xam ni amul ndend, amul kuñ koy bokkaaleel. Baatu maa fi man lay firi. Aywa, wala ana aabidum maa abadtum wala antum aabiduuna maa abud. Man itam li ngeen di jaamu du ma ko jaamu mukk, te du ma jaar yoon wi ngeen di jaar mukk, te du ma leen roy mukk. Yàlla képp laay jaamu ci anam gim ma ko sant te bëgg ma jaamoo ko noonu. Moo tax mu ni wala antum aabiduuna, déet yéen ngeen di jaamu ji, maa abudu, li may jaamu. Maam du yàgg ba ngeen roy ndigali Yàlla yi ak li mu yoonal ci ñu jaamoo ko noonu, ndaxte da ngeen a tànn leneen ci seen côté bopp loo xamante ni yéen a ko sàkkal seen bopp. In yattabi'una illa dhanna wa ma tahwa al anfusu wa laqad jaahum min rabbihim al huda. Yàlla ngi wax ci alquran sourate Najm: in yattabi'una, duñ topp ñoom yéeféer, illa dhanna, lu dul ay njort rek, wa ma tahwa al anfus, ak li seen bakkan yi bëgg. Wa laqad jaahum, te dikke na leen, alhuda, ak njub, min rabbihim, bàyyi ko ci seen borom. Fa tabarraa minhum fi jamii ma hum fii. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di dindeeku ci lépp loo xamante ni bii ñoom ña ngi ko ca doon wopp jaamu loo ko, ndax aji jaamu ji mënta ñàkk mu am ku muy jaamu, jaamu gam koy jaamu tamit faaw mu am fu mu koy jaarale. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i njabootam, ñoom li leen Yàlla sant moo ñu jaamu ko moom. Moo tax baatu lislaam nekk laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah. Loolu lu muy tekki mooy amul dara lus di jaamu, jaamu ga di jariñ, ñàkk gaa jaamu ga di lor, lu dul Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Amul wenn yoon wu jub wuy jàllale ab jullit fa Yàlla bëgg ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu dul fi Yàlla jox yonent bi ni ko rëddal ko fa, ni ko jaaral fii. Yéeféer yi nag dañuy jaamu lu dul Yàlla, di jaamu loo xam Yàlla joxu leen ci ndigal. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni leen: lakum diinukum, yéena moom seen diine, waliya diin, man tam ngeen bàyyi maag sama diine, moom moom sama diine, jaamu ko. Moom la ko Yàlla wax ci alquran: fa in kadabuka fa qul li amali wa lakum amalukum antum bari'uuna mimma amal wa ana bari'un mimma taamaluun. Wa in kadabuka, buñ la weddee fen loola ci li nga leen indil te ma yónni la ko ci ñoom, nee leen seen jëf yéena ko moom, sama jëf maa ko moom. Li may def yéen set ngeen ci wicc, Nangu leen ma cee fekk si. Mani tamit duma leen fekk si mukk aji.